Ibrahima, loolu jàpp naa ne lu am solo la lu ñu war a mën a bàyyi xel.
Dafa mat a bàyyi xel, da nga wax lu am solo. Xam nga wor ma ku am xam-xam a koy xam. Ku amul xam-xam doo xam wor. Yàlla moom moom lépp. Sàkk jaam ñi. Bi yonentu Yàlla Muusa alayhi salaam taxawee nara sol dàllam ca baytil maqdis, dañu ko faxla na'layka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Muusa, summil sa dàll. Yaa ngi ci pàkk boo xam ni pàkk bu sell la, dañ ko worma. Mu summi dàll. Kon worma la nu Yàlla di jàngal. Wormaa tax Yàlla di wormaal yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Bëggul ñu koy sàllalu. Bëggul ñu koy jiitu ci décision. Bëggul ñuy tàbbi ci néegam. Sootul Ahzaab, damay bañ a guddal, jàngale na yooyu yépp. Lu dul mu invité nu ci ñam, te buñ fa jël sunu temps, nañ gaaw génn, fantasiru wala mustaxnisiina li hadiisin inna zalikum kaana yuzi nabiyya fa yastahyi minkum. Waaye wallaahu laa yastahyi minal haqq. Su ko defee kon war ma bari na ci place yu ko Yàlla jàngal. Cheikhul Khadim mi nu tënk ci moom, daf noo jàngal luy taalibeeg sëriñ.
Luy taalibeeg sëriñ.
Dañuy taalibe bi. Wa kun lada cheikh ka mayitin wudia bayna yaday gaasilihi tantafi'a. Yow taalibe bi, boo nekkee sa kanamu sëriñ, bul ko jiitu ci dara, melal ni néew. Néew xam ngeen du am pexe. Néew moom du sang boppam.
Du wax fàtte nga fii.
Du wax fàtte nga fii. Sëriñ bàyyi def lépp, mu tekk di ko def. Kon war ma nañ ko bàyyi xel, mooy lépp. Cheikh Mouhamadoul Mountakha, fi mu toll ci xam-xam, toll ko ci at. Ngeen fii mu wax ni fa mag daan àgg, àgg na. Toogal jëmmi Sëriñ Tuuba. La mat a def xam na ko. La mat a wax xam na ko. Na mat a jëflantee muy ay muamalaat. Du kenn nag koy jàngal. Du kenn ko Yàlla bind. Ñi sant Mbàkke sax mënuñu koo jàngal ndax moo yilif. Waxuma laa ko sant neneen. Waaw, taalibe da ngay yem ci palaasu taalibe. Su ko defee tam boo nee kilifa warta jël, dégg nga, ku bone nii wala nangam, kon yow da ngay dawloo kilifa ga ci responsabilité, parce que kilifa dafa am responsabilité, ku bon mu defar. Fi mu ne fóotkat li mu gën a soxla mooy yére yu tilim pour mu fóot ko. Du dëgg? Waaw, Mbaaxaan sama mbokk la, man mii di wax sama deret la, doomi Lat Joor la. Mbaaxaan ku ne xam na fi mu jaar ak Sëñ Tuuba. Àggoon na ci fekk gaali Sëñ Tuuba yi mu koy bënn di jalax téere yi, ngir booba gindeekuwul guwul woon ci Sëñ Tuuba, dafa fekk gindeekuwul. Waaye ba mu demee ba gindiku, nangoo ñëw jaayante, sëriñ bi jalaxu ko, da koo nangul ba noppi boole kook maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moo tax Sëñ Musaa Ka ni yaa yóbbu Mbaaxaan ca xafuur, yaa tax ba xol ba dootul fuur, yaa tax mu sànni yetu nguur, fob yetu ngëm di laaj pexe. Kon ñaata ñoo nekkoon ñu doon sonal sëriñ bi, mujj ñëwaat sëñ bi di leen defal teraanga. Xëy na mën naa am yow ba ngay reproché diw saagakat la, day toog ci télé yi di saaga, kon waruñu ko recevoir. Mën naa am kii saaga, gis ga mu gis Sëñ Muntaxa mu jàjj ko, mu rusatee saaga ngir ki ko ci recevoir. Mën naa am sëñ Amidou, ka nga naan day saaga ak day wax lu ñaaw, mu dem gis Sëñ Muntaxa, honneur bu rëy bi mu ko defal ak recevoir bi mu ko recevoir, tax mu rusati faa jóge di defati lu bon wala mu koy wax. Ni rusati naa nag di saaga, Sëñ Muntaxa mii mu recevoir woon di ma déggati. Loolu boobaa mu defaru.
Dëgg la.
Waaw, kon daal li ma bëgg a wax mooy nañu dellu ci war ma te moytandiku di wax loo xam ni maîtriser woo ko, xamoo ca dara. Te yooyu yëpp li koy indi, jàpp lu ne am nga ci sañ-sañ, lu ne war nga cee wax. Nit day am lu mu moom, am lu mu moomul, am luñ ko boole, am lu yoonam nekkul. Lu sa yoon nekkul da nga koy maandu.
Da nga koy maandu, dëgg la.
Waaye yoonu murit, Sëñ Muntaxa ko dirigé, mooy Sëriñ Tuuba. Magum jëmm la, jaamukat bi Yàlla la. Li muy jëf fii ci wàllu citoyenneté ci réew mi, kenn jëfu ko. Ni muy taxawoo askanam, kenn defu ko. Yërmande ji mu ëmbal jaam ñi, kenn defu ko. Lii naroon a tàkk te ñépp xam ne fi mu doon jëm du baax, mu fay lépp ci mbaaxam ak yërmandeem, jël ay alal joxe ko ci ndàmpaay, séddale ko fépp, taxaw ñépp, woo ñaari camp yépp, defal leen ba ñu bàyyi lépp teg ci suuf. Kooku kenn du ko wax war ngaa recevoir kii ak kële.
Amuñu leçon bu ñuy jox.
Mooy Serigne Touba, Serigne Touba ñépp a ko soxla.
Jàngaluñ ñu dara.
Ku tilim ak ku setayam ñépp ay seeti Serigne Touba ngir ki tilim daa bëgg a dem ñu fóot ko. Ki set daa bëgg a dem dolli ko.
Ñëpp ay ñëw ci sëñ Tuubaa. Ndax moo Yàllaa ko jox njariñ yépp.
Dëgg la.
Du jalax kenn te sëñ Muntaxaay sëñ Tuubaa. Kon daal nanu yem ci place su taalibe, yem ci place su citoyen simple, te xam fi ñuy waxe.
Dëgg la. Dëgg la.
Kii moom dafa yilif spirituel. Nga xam ni tey sunu borom lay diisool, yanant bi lay diisool, sëriñ Tuubaa lay diisool.
Dëgg la.
Toogaayu sëñ Tuubaa daal kenn du ko toog ñu lay jéem a wax la nga war a def ak la nga warta def.
Dëgg la.
Taalibe day yem ci place su taalibe te toog ci suuf. Ndegam yow boo demee ci sëñ bi, loo rëy rëy ci suuf ngay dëju rek. Waaw, loo koy jiitoo, déglul rek te xam fi nga war a yem nga yem fa.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Xam nga sëñ Ablaye, wax nga lu am solo. Sëñ Muntaxa dafa def ay effort. Presse Sénégal, li leen intéressé rek la ñuy publier, moom la ñuy commentaire.
Waaw, du ñu wax li.
Sëñ bi, mbas mii, sëñ Muntaxa kenn demu ci mu des.
200 millions la débloqué, kenn joxe.
Bi ñuy naal jumaay Tiwaawan,
100 millions la ca joxe. Yooyu man jot naa publicité waxtaan.
Bërki démboo Njaay ñi daanu ci sëñ, ñi ci yor réew mi sax war nañ ca jàngale politicien buñ jox poste.
Waaw, nga yemale lépp.
Nga yor alali réew mi, war ngay jafexe muy jàll ci biir ci réew mi.
Dëgg la.
Jox leen ko ñu dem njëkkee Casamance di wër, di ko séddale ak sutura, di ko séddale ak ni ko sëriñ bi bëggee.
Dëgg la.
Sëñ bi kooku daa wane yoon.
Dëgg la.
Kooku lu dul jërëjëf kenn waru ko ko wax.
Waaw.
Lu dul ñaanal ko waruñu ko wax. Nii la ñuy def nag bandi ci fitna. Xam nga da ngay gis nit koo xam ne tekkiwul dara. Sénégal dañuy yëkkati nit rek naan mooy intellectuel beeg, parce que dañoo am complexe wu ay c'est que parce que yooyu ñun yooyu intéressé wuñu. Xam nga li ñu intéressé mooy ki nga xam ne ni moom saadatu daaray ni la ñu defal.
Waaw, dëgg la, texel àdduna ak
texe addina ak àllaaxira. Defal lu nooru daaray nii, leeru ñaari kër yi, ñun kooku la ñuy suivre. Nga jël pas-pasu jàmbur di ko feete, di ko fawe, weesuwul nga yor sa benn organe rek, sol sa benn costume, boo laajte tubaab bi neex ñu naan dafa dégg tubaab.
Mbirum diine dafa amul pourquoi.
Ay presse écrite yoo xam ne nii lu dul bañ yoon wi defuñu ko. Ñun nag suñu gëm giinu gëm sëñ Tuubaa, billaahi wutuñu ci xarit, wutuñu ci am di jàmm, wutuñu ci dëkkandoo, wutuñu ci waxaal ñaar, c'est-à-dire bàyyi ñu dox ñun nu ñu doxee. Kooku du ko ñuy jox ndigal, parce que bu dee Yàlla gisuma kenn ku ko gën a jege fii. Bu dee jaamu ko noonu, toogaayam bii moo waral mu sëgg. Foo ko fekk mi ngi yor kurusam bi sëgg.
Waaye moo leen gën a nekk Intellectuel du lenn lu dul kuy jëfandikoo xelam.
Balaa ubbi tisbaar dafa jot. Àjjuma ji jot mu dem. Ah, yow tekki woo dara ci réew mi. Man Sénégal li ma naqari mooy da ngay xool débat yi, ñi nga xam ñooy orienté nit ñi, di toog ci ay débat di wax ak nit ñi. Koo ci gis mi ngeeg bu ne wangam boo xam ne c'est-à-dire munu koo expliquer, warut a mën a defare. Mais bu ñu toogee ña ngay critiquer, c'est que mara bi la ñu wax. Suñ la ñu yàkkamte nag mooy benn Mbàkke Mbàkke mbaa benn murit mbaa ko sant Buusa mbaa Faal def benn tooxi doon, bu ñu xëyee def ko à la une. Nañuy def à la une yu baax yi. Yu baax yi mooy lii Cheikh Mouhamadoul Mountakha di def. Ndéew ju doole ku ñëw ak foo mën a jóge, ñu yëkkati, mu yëkkati la ba ca kaw, yëkkati teraangaam jox la. Loolu lu am solo la lu ñu war a bàyyi xel. Te kum ci doon itam ñëpp a war a jug taxaw, ndax pas-pas kenn du ko fawee. Ndax fitna bu jógee kenn du xam fu muy dali. Ñu ngi jégguluwaat ñëpp nag. Yaakaar naa loolu ñuy bëgg a waxtaane nag dana dugg ci titre xasida bii ñuy bëgg a waxtaane. Xasida gi ñuy bëgg a waxtaane mi ngi tudd Faada Umriya bi Sawaali. Faada Umriya. Xasida gi bayit wi njëkk rek dafay mel ni wane na moom gi sëñ Touba moom alquran, te suñ borom moo ko moom loo. Te sëñ Touba ay waxam kenn du ko yokkal, kenn du ko wàññil. Waaye lu ne li Alaaji Mbàkke yu fay di wax ne lu ngeen wax lu nekk waxal na ko boppam. Te lim waxal boppam kenn dootu ko wax. Lim waxal boppam nag ku ne mën nga ko wax. Ci loolu la ñuy jaar. Ndax yaakaar naa ci xasida gu njëkk gi faada gi faage farali kalkali kitaaballaahi wali yaddi waxustu ajrallaahi. Loolu yaakaar naa ne bayit woowu rek mënoon naa jeexal. Waaye sëñ Ablaye, ñu ñëw nag ci tënku xasida gi. Ni may waxee ne titre bi mën na tax nit ki mën a seetaan film bi.
Waaw.
Ndax titre film bi moo lay won li ci biir film bi.
Waaw.
Waaye titre xasaayit gi moo lay won may yi ma am ci biir. Nan nga ñuy indile titre bi balaa ñoo ñëw ci biir xasida gi?
Waa kay sëriñ Xaamidun, xam nga nit ku ne sa dund nga réussir ko nga bëgg. Waaw, titre bi laa nekk. Nit ku ne sa dund nga réussir ko nga bëgg. Am na ñoo xam nag réussite ñu ngi ko teg ci alalu àdduna wala succès àdduna.